Rabbana iftax lana abwaaba rahmatika fama aadat qulubuna tataxammal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sunuy mbokk, sunuy soppe, sunuy xarit, ñu ngi leen di sant, di leen nuyu, di leen gërëm. Seen mbokk Mouhamed Ndao xëy na ci jàmm ak salaam, waaye Yàlla na ngeen xëyee yéen ñëpp jàmm ak salaam ak wér-gi-yaram ak xéwal yu dul dakk ci barke gën ji mbindéef sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Aljuma ju njëkk ci weeru Shaaban di aljuma yiw, comme ni aljuma baaxoo nekk aljuma yiw, di aljumay barke. Yàlla barke bi muur ñu, Yàlla yiw wi matali ñu. An ni'matu ta'ammuna wa ta'ammukum fi kulli zamanin wa makaanin. Waaw, mu mel ni rek wallahi nee naa ko allahumma iftax lana abwaaba rahmatika fama aadat qulubuna tataxammal. Yàlla Yàlla nag ñu ubbil cay bunti yërmande. Sunuy xol de dem na ba mënatul sax tenir li muy dund ci naqar ak ci mettit. Lu toll ni aljuma nga sol sa yére, xamuloo fenn foo mën a dem. Li Alquran waxoon ne fii buyutin azina Allahu an turfaa fiha ismuhu, an turfaa fiha wa yuskara fiha ismuhu bil xuduwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillahi. Ñëw tey néeg yooyu ñu amoon, nga xam ne bu bés bi jotee sa xel du daj 10 dërëm, sa xel du daj 5 dërëm, teraanga lu mu mën ci toll amuloo ci soxla, leen rek la sa xel di daj mooy fan nga war a jullee ji jumaa, ban waxtu nga war a mën a teel a dem ba say lawraat ak say askar lépp nga mën ko faa defee, joxe ko ba am ngërëm ak Yàlla. Ñu la tey amuloo fenn foo ko defee, toogal sa kër di ko def comme na ko jigéen ñu ndaw ña daan defee. Dëgg-dëgg sunu xol mën a tutu muñ loolu, sunu xol mën a tut tenir naqar ak mettit boobu. Man nag dama am benn question bu ndaw boo nga xam ne tabaarakallaahu dama koy jubale ci umamul islamique bi ak al ulama ak aimma islamiya bi yépp. Lan laa leen di laaj moo di ne dañu tëj jàkk yi, am borom jàkk yi moo ci këram, ndax suñuy njiit ñoo jékki-jékki tëj jàkk yi ndax feebar bi, wala ñun la borom jàkk yi jéppi, bëggatut laalante ak ñun, bëggatut ñu dugg këram, bëggatut ñu dugg néegam, mu far tëj ay buntam, nañu toog leen seen kër, bu leen ñëwati sama kër. Ñaari ban la ci réellement xaqiiqiyan, lan mooy vraie cause bi tax dematuñ ci jàkk yi? Ndax borom njiit yi la, ndax conseil wu docteur yi la, wala sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne kenn du ko jaamu lu duhut moom la neex, kenn du ko jëfal lu duhut moom la neex, ku koy jaamu ku ne moom la neex, ku koy jëfal ku ne moom la neex, ku ko nekkal ku ne moom moo la soxla. Kum soxlawul sa pikini, sa pikini du dem ci lu bokk ci moom. Kum soxlawul sa rukkoo doo rukkoo ci moom. Kum soxlawul sa sujjóot doo sujjóot ci moom. Kum bëggul nga dugg këram doo dugg këram. Moo tax dafa dem ba jéppi ñu ñun ñëpp nag, mu maasale nuun ci ne yéen ñëpp laa jéppi, wala ñi bon ci yéen bari nañ ba ma jéppiwaale ci sax ñi nga xam ne bonuñu woon. Ndax mooy rek mooy loo xam ne bu ko nit ki di dem jarul nga naan ko gat gi, ndax su moy ga yaatoo su ko yàllay mbugal. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xaasa. Yàlla nee na na ngeen ragal fitna, ndaxte buy ñëw du keesoo ko ne ñi tooñ rek lay koy teg, waaye ñoom ñëpp lay matale nuun gi day mabastal. Moo ndax kon nekkut ñiy tooñ ñoonu ñoo dem ba jaxasoog ñun ba Yàlla jéppi leen, jéppi xaale ñu ci noppi guñ noppi, parce que ci wàllu tubaab, ci règlement tubaab, ci duraawu tubaab, te loolu mooy duraawu àddina sax, boo fekkee nit kuy loru nga mën caay wax waxu la ca, suñ bis buñ la yëgee da ngay am crime comme kooka ko doon lor crime bam ko def, dañ la àttewaale yow itam sa wàll. Moo ndax noppi giñ noppi ci mooy Yàlla gis ko tekki sunu bët, ñi ci mën a wax waxuñ ca, ña ca mën a jëf jëfuñ ca, ña ca mën a naqarlu war koo naqarlu far ñoom di ko partagé wante di ko xool di ci reetaan, da ko def ay statut te lépp di ay mooy Yàlla, te ñu koy def statut ñëpp di ay doomi jullit. Ba ndax loolu la Yàlla jéppee xale ya koy def, jéppee ko wayjur ya leen seetaan, jéppee ko nguur ya ca waroon a àtte te àttewuñ ca, waaye jéppee ko imaam yi nga xam ne mënoon nañ caay wax ak borom xam-xam ya xalifa généraux yi ñëpp tëj ci seen gémmiñ ne suñu yoon nekkul ca. Moo ndax loolu la ñu Yàlla jéppee ko adduna bi yëpp ba tëj ay jàkkam ne bu kenn duggati.
Ndax loolu la wala leneen la? Ndaxte al ihtimaalu tamit mawjud, di am gam-gam le ndax lii moo tax wala li moo tax, lu fi am la. Ñaareel ba itam moo ndax nekkut Yàlla sunu borom bi ci mbaaxam gi, ci yërmandeem ji ak ci suturaam si, nim ñi mayee woon ay jàkkam, ñi dem ba ñenn ñi sax xaw koo def bërëbu grand place, da ca waxtaan guddi ak bëccëg, nekk ca dëkk ca, te ñooña nekk ca kenn ku ci ne di wax, soo génnee fenal sa morom, ñenn ñi buñ génnee jëw seen morom, su imaam bi génnee jëw naib bi, jëw noddukatam, wante jëw ñi nga xam ne ñooy toppatoo jàkk ji, bu ñooñu it génnee jëw imaam, jëw naayib, jëw noddukat. Bu dee ni dem nañ ba ci biir a biir sax far ña nga xam ne ñooy waxtaanal nit ñi ci diine, dem ba ñoom ñi leen doon waxtaanal kenn ku ci ne gën a taq sax ñi ñuy waxtaanal, waaye ak li ñuy takk-takk buñ téyee micro yi nga yaakaar ne kat tabaarakallaahu kii di wax de est-ce que xëyeewul xaras, te fekk na wallaahi alazim lépp loo séq ak moom ci wax bu génnee siiwal ko, fekk na lépp loo ko lebal ci teraanga parewul pour fay la ko, fekk na koo ko mënta booleel ci wërsëg du ko ko jox, fekk na fu mu jekkoo sa alal boo ko lebalee du la ko fay. Moo ndax yooyu la ñu Yàlla jéppee, yooyu yi bari nañ torop. Moo tax kilifa yi nga xam ne dañuy taxaw ne ci koñ bi ñu deen wooy Alaaji Baay defal Yàlla, te fekk Alaaji Baay defal Yàlla boobu lenn rek mooy métier ci àddina, mooy sponsorisé mbon, mooy xëy ci mbon, dox ci mbon, waxtaanee mbon, te bu ñëwee ci biir jàkk ji ñu jiital ko, teg ko ci sàppeeb kanam ba, jox ko place ba ca gën a foor, jox ko place ba ca gën a rëy, mu toog fay jiixar jiixar yi, ñu naan ko ba lay Alaaji da ngeen ay sonn, mu naan waaye sant Yàlla rek, garaawul, jar na ko, jar na ko, te fekkee jar na ko, jar na koom jooju yëpp buy ñëw sax Yàlla na sax jàpp nga cee teg, fekkee jar na ko, jar na koom googu yëpp Yàlla rek moo xam na muy bindoo. Moo ndax yooyu moo tax Yàlla jéppi ñu. Moo ndax borom ñaari tur yi lëmbee réew mi, ñu dem ba nit ñi di dox frontière ak frontière ci di leen kaasal, ci di leen seen droit, suñuy njiit di leen may ci seen réew lu leen bëgg a def def ko, fu ñu bëgg a daja daja fa, fu ñu bëggee tukki ñoo tël leen visa, jox leen ay billet d'avion, fayal leen ay réservation hôtel ci sunu alali bopp joo xam ne ñun ñoo koy liggéey. Moo ndax loolu la Yàlla jéppee askan bi? Moo ndax loolu la Yàlla jéppee adduna bi ba ne tëj naa samay jàkk? Moo ndax Yemen gële nga xam ne suñuy mbokk jullit lañ, Arabie Saoudite nga xam ne nekk di capitalu islam, dëkkee guddeeg bëccëg ci di leen finnaal, ca da leen rey, di leen bombardé, missile yi di laal ci seeni kër, di dal ci seeni hôpital, di dal ci seeni jàkk, di dal ci seeni xale yoo xam ne xale yu deful dara, di dal ci seeni mag yoo xam ne amatuñ kàttan. Moo ndax rey gu bëree noonu, gu méttee noonu, gu sévère noonu, adduna bi yëpp teg ci seen bët, kenn waxu ci, kenn doxu ci, kenn xëyu ci, kenn gontu ci. Bis bu jël ñu ne rey nañ 200 personnes, rey nañ 300 personnes. Moo ndax loolu la Yàlla jéppee àddina te ñëpp nekk ci coupable? Yàlla nag gannaaw noonu la demee, 300 ngeen daan rey, 400 ngeen daan rey, xaaral man ma ñëwal leen, man maay reykat bu mag bi. Su xëyee ñu ne tey 400 personnes dee nañ ci benn dëkk, 600 personnes dee nañ ci benn dëkk, 700 personnes dee nañ ci benn dëkk. Te ñooñu ñëpp di rey, benn bis boo ci mas a reyal ñetti nit rek, ñi tourné jël 100 jullit, 200 jullit, 300 jullit reye leen. Moo ndax loolu la Yàlla jéppee àddina ba Yàlla xëy ñëwal boppam? Yàlla ñi ngi lay ñaan lii nga xam ne xew na te dara waralu ko, ndax yow yaa wax ci Alxuraan te loo wax mooy dëgg: wa ma asaabaka min xasanatin fa min Allahi, wa ma asaabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Lépp lu leen dal te loolu di yiw, xam la Yàllaa ko wàccee, waaye lépp lu leen dal loola di musiba, yéene ko teg seen bopp. Ñun reconnaître nañ ne lii kon ñoo ko teg suñu bopp, kenn tegul ñu ko. Nangu nañ ne suñu erreur la, nangu nañ ne suñu faute la. Wallaahi yow rek yaa yow nangu, yow rek yaa jara yaakaar, yow rek yaay borom yërmande, yow rek la sa yërmande jiitu sag mer, yow rek la sa dogal jiitu sag bind. Ñi ngi lay ñaan sa yërmande ci sa barke kàttan, ci barke alquranul karim, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam mi waxoon ne na ngeen di def tawasul ci sama daraja, ndax sama daraja lu màgg la ci Yàlla. Yàlla nga yërëm saw xeet, Yàlla nga jéggal saw xeet, Yàlla nag ñu xoolee sa bëtëb yërmande bi nga xam ne koo ko xoolee texe na àddina, texe na àllaaxira. Ba feebar bii ñun ñi coupable ci suñuy bàkkaar, ci suñuy fenant, suñuy jëwant, suñuy rambaajant, suñuy wuruj, suñu coxor, sunu ñàkk yërmande, Yàlla bul ko xool. Yàlla nga xool ca yërmande ji jaar ci sa digganteeg yonante Yàlla Muhammad, ba nga yërëm say jaam, ba nga sagal say jaam, ba nga dolli ñu sutura comme ni ñu daan suturaalee, ba nga teggil ñu feebar bi ci nu mu gën a gaawee, bañ delluwaat ci jàkk yi, ndax sunu xol jeex na, sunu xol fees na, sunu xol tiis na. Yow sunu borom, yow mi yoo nangu ak yërmande, yow la ñuy ñaan ñaan ji.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Mouhamed Abdallah, question bi nga laajte day question bu jara laaj la, question bu am maanaa la pour tontu ci, te tamit question bu jara gëstu la. Ndax borom bi subhaanahu wa taala, ni nga ko waxee léegi ci aaya bi rek, lépp lu xam ne dal nañu ci safaan rek ci ñun la, waaye du ci moom. Noonu la ko waxee ci aaya bi. Kon nag dañuy gis ci biir loolu ne rek lépp lu ñu dal ci ay jàngoro, ay feebar, ay naqar, Yàlla tegul ñu ko, waaye ñun ñoo ko teg suñu bopp. Zaharal fasaadu fil barri wal baxri bi ma kasabat aydi naas, lépp ñoo ko fàggu, ñoo ko def. Di ñaan borom bi rek subhaanahu wa taala ci mbaaxam ak yërmande mu teggil ñu ko. Moom rek moo ñu ko mën a teggil, Yàlla ñu ko teggil ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke alquranul karim. Doy na waar, doy na waar. Mouhamed, àdduna toll na fu xam ne gis nga kër boo ko yoree, am na tooñ yu xam ne bu fekkente ne gone yu ndaw yi ñoo ko def, danga naan les tombe, xale la, xamuñu dara. Am na njuumte yu xam ne bu ko xale defee danga naan kii xale la, doo ko toppante ak moom, doo ko jëflante ak moom. Waaye nag bu fekkee mag yi ñoo ko def nag, danga naan kii ak tayef la. Moo tax ñu xool nag ba xam ndax lii moom jëfu gone la wala jëfu mag la. Boo xoolee ba ca biir di nga gis ne kat lii du jëfu xale waaye jëfu mag la. Tey ci tey bu fekkente ne jamono dem naa dema dema dem ba ñi nga xam ne ñooy ay kilifa, Yàlla dénk leen àdduna. Xam nga Yàlla bi mu defaree àdduna ba pare bind ko, bind lim ci def yëpp, doonu ne moom dafa wàcc di ko gérer boppam, waaye daf koo jox ay doomu aadama, ñoom ñoo koy gérer. Doomu aadama yooyu nekk ay xaaj. Am na ci ay kilifa yu xam ne ay borom xam-xam lañ leen di tuddee, am na ñu xam ne ay buur lañ leen di tuddee, am na ñu xam ne ay président lañ leen di tuddee, am na ñu xam ne ay sëriñ lañ leen di tuddee. Bu ko defee nag ñooñu kenn ku nekk dafa am rôle bu xam ne nii moom la war a doxal ci àdduna. Ñu xool nag groupe boobu ma tuddal la, kenn ku nekk rôle am lan moo ci xew fi mu toll. Bu dee aima yi, ilimaan yi, ni nga ko waxee sànq, fi mu ne nii jàkk joo dem fekk chantier ba yàgg, tabax ga raaxaguñ ko, moquette ya ràpp, ventilo ya damm, lu ci gën a bari ca imam bala. Ndax xaalis bi nga xam ne ñu ngi koy dajale ci jàkka yi di ko yalwaan, nit ñi di yëkkati seen dërëm di ci def, au lieu que ñu delloo ko ci jàkka ji nga xam ne moo taxoon ñu ko laaj, waaye moom la ñuy jël di ko dépensoo, di ko defaree seeni kër, di ci jënd seeni oto, di ci def, di ci takk ay soxna, di dajale. Waa njëppite googu, est-ce que loolu bu fekkoon ne kenn ku ndaw ci waa jàkka ji moo ko def sax, xëy na Yàlla mën na toloore loolu. Waaye bu fekkente ne nag imaam baag naib ba ñi nga xam ne ñoom ñooy moteuru jàkka ji ñoom ñooy def loolu, est-ce que loolu Yàlla dina ko mën a te muñ? Te jàkka joo dem lii moo fa am. Sarax bu dun buñ fa indi tuuti moo cay génn. Dem na ba ci yalwaankat yi nga xam ne ñooy yor mbuus yi di wër sax, kenn koo ci dem ba jéppi ko ba doxalatul ki ba nga nangu mbuusam sax, bu soobee Yàlla bu beneen ajjuma mbuusu toile lay dem taxaw ci koñ ba di kii. Ndax nga xam ne kon loola am na lu ko ca nekkal lu rëy rëy. Loolu ay tooñaange la yoo xam ne dafa fës ci jamono bi, rawatina nag fii ci Ndakaaru, ci jumaa yi Ndakaaru yi ñuy gis. Bu dee buur yi fi mu nekk nii, xoolal li ñuy doxalee. Kenn ku nekk saw askan yaa ngi leen teg lu xam ne ci ay impôt, ci ay lépp lu génne koom-koom, te lépp lu ñëw rek ñoom kenn amul looy contrôler, kenn amul looy wax, sami'na wa ata'na rek, loo def baax na. Ngay jël yore amuloo woon dara, nga xëy nekk milliardaire, yor ay milliards ci say compte, say doom yor ay milliards, te loolu alal jooju yëpp alalu askan wi la. Te nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne woon nag Nit ñi ñooy njabootu Yàlla ci kaw suuf. Ki Yàlla gën a bëgg ci njabootam yi, ki Yàlla gën a bëgg ci nit ñi mooy ki gën a bëgg njabootam. Bu fekkee loolu mu ngi am, ngay lor njabootu Yàlla, lor nga dëkkuwaayu Yàlla, yaa ngi lor njaboot gi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi di njabootu Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax loolu mën na ànd ak ngërmandel Yàlla? Beneen bi ci topp, naka noonu président yi, kenn koo ci dem am na labaj luubal gu xam ne ni kenn mënu laa wax nu mu toll. Ndax bu ñuy wax kees gu ñuul googu muy caisse noire, fu xam ne ni dañ naan la fii daal ay millions ay milliards lañ fiy tëmbal te kenn amul droit xam ko, te ki nga xam ne mooy président bi am na nu ko neex mu tibbee ci, créé fi ay fonds politique, yooyu yëpp nekk ay ruq-ruqaat yoo xam ne ni pour rawalekaay xaalis la. Li askan bi di sonn, askan bi di sonn guddi ak bëccëg di liggéey ba xëy dee, duñu doo di nga gis ñoo xam ne duñ mën a xëy ba dajale million sax, te yow bés bi nga ciy liggéey ay million wala ngay liggéey milliard. Kooku tamit vraiment notaange googu dafa ëpp nit ñi noté askan bi. Beneen bi ci topp mooy kilifa yi, sëriñ si, ñi nga xam ne ñoo waroon a taxaw ku jàdd yoon ñu wax, jël seen responsabilité, comme nee nañu ñoom kilifa yi diine lañu, waaye daf ci bëri ñu xam ne tey jii dañuy dundee diine ji waaye dundaluñ diine ji, dañuy dundee diine ji waaye dundaluñ diine ji. Yow daal fu sa intérêt jógee nga ne muut di lijjanti say intérêt, fu ñu yëkkatee nag lu xam ne ni dalay xañ sa intérêt ngay xaacu ci mbedd yi mobiliser taalibe yi wala ñi nga xam ne ñoo ne sa ginnaaw ñuy manifester wala ñuy wax. Te yow bu ñu waxee Yàlla wala ñu saaga yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ñu wax ci moom lu ñaaw, kenn du dégg nga wax. Waaye bu ñu waxee ci sa maam wala ñu wax lenn loo xam ne day wàññi sa daraja rek, wala lenn loo xam ne day tax ña la toppoon wàññeeku rek, nga taxaw wax ba àdduna yëpp dégg la. Loolu tamit mënul ànd ak ngërmande Yàlla. Faaw ñu def ni Sëñ Abdul Aziz Dabakh doon def, ne moom Yàlla rek moo ko ñor. Képp ko xam ne nii def nga naka su dul noonu, moom dina jël responsabilité lam ca war a wax, moo xam muy président, moo xam ku mu mën a doon, dana taxaw def devoir am, dégager responsabilité am amam Allahi subhanahu wa taala. Loolu fi mu nekk nii ñan ñoo ko fiy def bareetul. Ah waaw, loolu nag est-ce que mën na ànd ak ngërmande Yàlla? Kon loolu gox bu nekk rek ci yi ma la limal, kenn ku nekk dafa mel ni ak nguur ngay doxal fi mu toll nii, waaye doxalatuloo Yàlla. Beneen bi ci topp mooy borom xam-xam yi, ñi nga xam ne ñoom tamit war nañoo nekk arbitre, taxaw ci diggante ñii ba kenn ku nekk loo def lu dul noonu ñu war a taxaw wax la ne la carrément lii nga def Yàlla waxewu ko nii, yonent bi waxewu ko nii. Ñooñu fi mu nekk ni ñoom tamit tëj nañ seeni gémmiñ ci poñetum àdduna. Te borom bi nee na woon subhaanahu wa taala, wala tashtaru bi ayaati thamanan qalila. Bu nit jëlati koom-koomu àdduna bu ñàkk fayda bii di leen ko jëndee yéen borom xam-xam yi, ba tax ngeen di bañatee wax dëgg, bañ a wax li Yàlla wax. Fi mu nekk nii nag àdduna bi bu demee ba tollu foofu, kilifa jiiteetul ci dëgg, buur jiiteetul ci dëgg, président jiiteetul ci dëgg, sëriñ jiiteetul ci dëgg, borom xam-xam atteetul ci dëgg. Su boobaa nag fan la àdduna jëm? Il faut Yàlla wan leen nag ne la yéen ñii ñëpp kat ay représentant ngeen yoo xam ne maa leen fi tegoon pour ngeen doxal àdduna bi. Tey nag dinaa leen wan nag man maay kan ak sama mëne, wan leen ne leen mën naa leen fi teg yéen ñëpp doxal li ma bëgg a doxal. Moo tax il faut Yàlla wan ñu boppam pour ñu delluwaat ci boppam. Waaye daal borom bi subhaanaka wa taala ñu ngi lay tàllal ay loxo di la wax ne ñii ñëpp ay jaam lañ, ñii ñëpp say mbindaafoon lañ, ñii ñëpp kenn ku nekk tey koo ci dem rek mu ngay pat-pati, waaye yow rek yaay ki nga xam ne yaay borom doole, yaay borom kàttan, yow rek yaay ki nga xam ne yaa mën a xettali say jaam, yow rek yaa am yërmande, yow rek yaa am lewet. Yow sama borom maa ngi lay ñaan ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam sa soppe, ci barke ajjuma ju tedd ji nga xam ne mooy sayyidul ayyaam, ci barke weer wu tedd wi nga xam ne mooy shahru Shahban, nga xam ne mooy sa weer di weer wi nga xam ne ci la ñuy préparer Sa weer wu sell wi nga xam ne yi nee na yow yaa ko moomal sa bopp, yaa koy fayal sa bopp, di weeru koor, ñi ngi lay ñaan yow borom bi, Yàlla nag ñi yërëm, Yàlla nag ñi xettali, Yàlla nag ñi jéggal, Yàlla bul ñu toppee suñuy ñaawteef ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow Yàlla, Yàlla nag ñi teggil mboolem jafe-jafe yi, teggil ñi mboolem jàngoro yi, teggil ñi mboolem tiitaange yi ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Attanuñu ko, ni ko Muhammad waxee, attanuñu ko, waaye yow Yàlla sama borom, Yàlla nag ñi ko teggil ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Si soppe yow rek yaa ko mën, te ñun ñëpp taxaw nañu sukk sa kanam, sukk nañ sa kanam di raam, di xalangu, di la ñaan yërmande, parce que yow rek yaa ko am, yaa ko mën a teggi. Bu la neexee léegi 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 ci benn seconde bi na nga ko indi woon ci àdduna nga dindewaat ko fi. Yàlla nag ñu ko defal ci barke yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Jazakumullahu anna xayran. Muhammad, man daal lii mooy ci sama xalaat, lii mooy ci sama xalaat. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm. Jërëjëf ndaw, merci beaucoup.